Tey imaginel tey jii nii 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 tey yow Diène Kaïré waroon nañ ko wax sama avance, mu ne déedéet. Déglu ma, déglu ma.
Non, naa ñëw ci sa adversaire yi.
Déglu ma, Quench.
Quench, waaw.
Fii lañ dox suñu combat.
Moom mënuñu laa bañ.
Quench maa man dañ ma war a woo sax, ma ne bëréew ma ak yow. Siteu maa ngi moom suñu combat demoon na ba nga xamante ne nii dañ ne ma suba presque ñu jox la avance. Ki mu doon waxal Assane Ndiaye waxul ak man, Malick Lay la doon waxal, sama grand bi nekk Espagne. Grand bi ne lu ñu la fay bëreel, lañ ma fay sax du kase, mais bëgg a bëre. Mais léegi ñooñu bu ñu lay moytu du ñu nangoo bëre ak yow, kan ngay bëreel?
Dina ñëw ci adversaire yooyu noonu.
Ah.
Bi nga jógee ci Xaadim Ndiaye, kan nga bëreel? Baye Mandione wala kan?
Waaw, mu daan ma. Ma bëreeg Sa Thiès, mu daan ma.
Waaw.
Ma bëreeg Ahmed Dem, daan ko.
Waaw.
Ma ñëw di bëreeg Ama Neex. Ama Neex moom li ma rey moom du ma la ko nëpp, Yàlla moo ma tiim. Damaa yorul lu ma sax préparé woo.
Ci xaalis.
Ci xaalis.
Ah, xanaa lekk ko avance jàmm.
Waaye lekk avance jàmm mooy lan? Li ñu lay jox daa mat avance. Promoteur yi dañuy wax dañ lay jox, dañu la jox avance.
Nga bañ a bëre buñ la joxul avance kay. Jub
Liñ lay jox noonu noonu. Wallahi azim mënul dem géejawaay.
Ah, mais yaa ko jël de. Nangu ko.
Waaw, Mais yow yaa ko jël. Loolu dëgg la, man maa ko jël, man loolu bañu ma ko. Te nit tamit boo defee dara, da nga naan lii maa ko def.
Assumer say responsabilités.
Da ngay Assumer, dama ko assumer. Loolu li ma gën a solal man Ahmed Dem laa la wax.
Ama Neex.
Ama Neex, wallahi azim, barke rasulullahi azim, dem naa ba bu ma demee entraînement, Yàlla moo ma tiim ak sama munuma attanuma 10 kilos, sama loxo yi mel ni c'est du jamais vu.
Kon Ama Neex am na bagage de.
Laa ilaha illallah, Ama Neex de, barke rasulullahi, mbër yi ma mës a bëreel yëpp ci àdduna. Li ma daj ci moom mosuma koo daj.
Moo ci gën a Ci musique.
Waaye yow.
Ama Neex mii kon loolu tax kay mu jàpp booy di falaxe rek.
Xam nga daf maa daan muy bëreeg booy bool. Benn waaye ñëw naa ma waa Ama Neex nii ak booy bool, ma ne ko baar bi sifflé, mu ne ma lan, ma ne ko ñaar ak ñett du leen yëg.
Parce que boobu xam nga li nekk ci Ama Neex.
Boo ko gisee da nga naan du dara, yorul dara. Làmb dafa garaaw de.
Dafa garaaw, mais Sa Thiès bi commentaire uñ ko sa dóor bi nga dóor Sa Thiès, loolu xanaa man sax bu nekkoon man la du ma dal.
Waaw, mu ngi noonu. Làmb dafa am ay réalité. Làmb dafa am ay réalité.
Mais combat yooyu yëpp da ngaa bëgg a wax mystique la.
Làmb dafa am réalité de. Làmb dafa am ay garaaw.
Xanaa muy mbokk.
Ah, mais am naa ay mbokk. Am naa ay mbokk, mais ñi yenn yi dañ lay ëppale li ñuy am, mënoo ko am, dañ lay ëppale.
La Yàlla xam doy na.
Yaa ma gën a xam.
Ok, léegi ba nga jógee ci Ama Dem. Kii Ama Neex ba léegi bëriwoo.
Ama Neex. Fan ngay bëri? Promoteur yi.
Boobu ba léegi bëriwoo.
Promoteur yi dañoo am xaalis.
Loolu ban année la, 2014 wala 2000?
2014 la ba léegi. Boobu ba léegi ak promoteur yi dañoo am xaalis. Man rek nga yem. Malick Niang daa bëri boobu ba léegi. Wuy ma.
Déedéet.
Malick Niang bëriwul boobu ba léegi. Mu ngi fi nekk di wax di dëkk ay kii ak yooyu. Su bëggee bëre dina xool ni muy def. Tapha Tine du bëre ak moom, Bombardier du bëre ak moom, kenn du bëre ak moom. Topp naa ko 15 at nangul bëre ak man.
Xaaral. Léegi ñu wax ci ay adversaire am.
Adversaire kon Moussa.
Kii.
Waaw.
Mu ne kii la bëgg a jël. Njool mi.
Ban njool?
Malick Niang.
Malick Niang.
Non, bu làmb waxoon dëgg rek.
Te ajal micro bi.
Ma ne bu làmb waxoon dëgg rek, bu doon làmb day fay. Ñoom Malick Niang ñoo koy laaj.
Mais kii lu mën ci Malick Niang?
Kan Moussa, xanaa déggoo sànq ma la kii ndaanaanu bërekat la sa waay. Wallaahi azim.
Malick Niang dafa mer de.
Nekkul lu mu toog fi moo lu nekk lu mu toog fi moo tax ma koy xalamal la sa waay.
Non, yow moom yow li nga sentir ngay wax moom.
Waaw, man du non du question li nga sentir, mais loolu moo ma ne bu doon làmb wax na dëgg tey jii Malick Niang moo koy dëkk, mais moom du toog fii laaj Malick. Làmb moo fayul rek. Làmb fayul ñu ko, làmb fayul ñu mën a bëre.
Waaye comme làmb fayul léegi du fi bàyyi Malick Niang bëgg xool lu gën a nooy.
Non, moom Malick Niang combat la, wax dëgg Yàlla combat la de.
Kooku 10 personnes lay xeexal.
Combat bu neex la.
10 personnes lay xeexal, 10 nit.
Kan?
Malick.
Waaw, luy loolu.
Nee na 10 personnes lay xeexal, dafa def armation.
Mais mun na xeex 10 personnes, mais làmb ji benn nit ngay xeexal. Làmb yow bu duggee yàgg sa affaire dañu tëj ci biir géew bi. Te Moussa mii wallaay mun na daan keneen ku dul Malick Niang. Wallaay azim. Dégg nga, làmb moo ko fayul rek. Làmb waxul dëgg, mais kii làmb soo waxoon dëgg day toog moom ñi muy wax ñoo ñëw di ko taal loxo bëgg a bëre ak moom comme ni gars yi def, jox leen mu diw, jox leen mu diw. Mais moom tey jii xëy na dafa bëgg a relancer carrière am, moo tax muy wax pour nañ ko jox Malick. Mais moom Malick Niang ay adversaire la ñuy bëre pour benn tàkkusaan rek. Boobaa nag bu dee combat bi taxaw na du mën na maa ñaa sama xarit dañuy déggante, mais gëj naa ko dégg na yàgg na. Mais bu combat bi taxaw yàlla na ko Moussa Dioum daan. Yeah. Moussa Dioum làmba, yeah, Moussa Dioum làmba ko fayul. Wallahi te tam naa la wax benn affaire de, Mi yeeg visa yi si àdduna bi yëpp, dëkk boo xalaat Europe bi, mi yeeg visa, mi yeeg Amérique. Man damay waxtaan moom na ko sa waay bàyyi làmb ji nga ñëw liggéey, mais moom moo bëgg bëre ci xol.
Daa bëgg bëre.
Man dama koy ñaanal Yàlla suñu borom joxaat ko ay combat mu réussir ci teral ci waajuram bu jigéen ak bu góor, ndax xam naa ne ku am yéene la ci ñoom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla adversaire yi muy wax, wallahi azim, ñu jël ko, bu ko ci kenn bañ.
Macha Allah.
Moussa champion la, ku ko daan tey ji mënul yóbbu fu ne. Gis nga Sa Thiès bu mu ko daanee dafa jug. Ama neex bu mu ko daanee dafa xaw a jug. Ndax gars yi jël mu bëre ak moom. Moussa moo bëgg la, mais Moussa tey jii mënoon na bàyyi la bu ko wàññi dara, mu ñëw liggéey si comme ay morom. Mais moom damay wax moom tout le temps, mu ne mënoo pël xaatu ma ko Moussa yaa ngi jël âge, ñëwal nga liggéey. Mais champion la, wallahi azim, gars yi fii mënuñu ko de, dafa nekk tey jafe-jafe rek, te incha allahu rabbi bis bu amatee combat ñun ñëpp dañ ci jàpp taxaw ko ba suñu borom may ko ndam ci kàttanu Yàlla.
Ok.
Waaw, moom suñu grand frère la. Encore une fois ñu ngi koy ñaanal Yàlla, comme que làmb ji mu bëgg Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Mais tey boo neexoon suba suba mu bu ñu ubbee aéroport mu dagg beem dem tukki fu ko neex lay dem ci àdduna bi. Mi yeeg visa France wax yow nii un an fan yii lañu ko jox, mi yeeg visa fu ne. Mais moom moo bëgg làmb rek, na ko promoteur yi gersu joxaat ko combat. Wallaahi koy ñaanal Yàlla.
Ok, dinañ ñëwaat.
Moussa Yàlla amaat combat bu rëy, suñu borom may la ci ndam.
Dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat. Yow wax nga fi sànq ak kii Diène Kaïré, wax nga fi Quench. Dañ laa woo di leen wax, di la wax seeni wax.
Waaw.
Ban promoteur?
Kii na la tudd, kii moom Mor Mbaye moo ma woon Quench, mu ne ko carrément bëréew ma ak moom, sama nijaay moo ma tere ma bëre Moussa Dioum.
Ban saison la woon?
Ren. Waaw.
Diène Kaïré tamit ren.
Diène Kaïré moom baabooy woo na ma.
Baboy.
Comme bi muy civilé bëggoon na ko.
Waaw, mu bañ.
Non, man loolu xaw ma, mais ci baabooy la après.
Boobu est-ce que nekkul woon ci dynamique bu de victoire raw la?
Dafa war a nekk ci dynamique boo xamante ne nii Moussa Dioum lañ ko wax war a bëreel, mu naan dama duma ko bëreek moom. Am na loo xamante ne nii.
Xel nangu ko.
Xel nangu ko.
Et puis yow da ngaa bëgg lu diis de, moom Modou Anta noonu nga ko fi sonaloon, Modou Anta.
Anta de war na Yàlla, moom laa gën a bëgg. Modou Anta, Modou Anta seen biir kër laa la wax.
Modou Anta.
Modou Anta, Modou Anta seen biir néeg, seen biir néeg.
Waaw.
Mais Modou Anta.
Waaw.
Def fi lu extraordinaire li Moussa Dioum deful.
Si.
Lan la fi def? Modou Anta ban mbër mag la fi daan?
Man maa moom.
Kii moo ko gën, kii moo gën palmarès. Modou Anta du dara.
I.
Wóor na Yàlla nañ ko jox Moussa Dioum moom bu dee.
Modou Anta ak
li muy toog ay année yu bari du bari, da jël Moussa Dioum bëre moom dimbalee waajuram.
Modou ak Ama Modou Anta ak Ama nga gën a yeb.
Boo waxee ñuy toog fi naan du ma bëreeg diw, du ma bëreeg diw, luy loolu?
Non, neen dafa diis ci moom.
Kan moo di si moom? Na ko jël barke alxuraan boo ma ngeem Moussa Dioum ñu daan ko. Modou Anta tapet la.
Non, non.
Sëñ Mor Ñaar doon suñu combat ñaari yoon moo sëñ Mor Ñaar mi ngi may dégg. Sëñ Mor Ñaar doon suñu combat ñaari yoon mu aju. Ñoom dañoo bari wax, dañ leen jox micro ñuy toog naan du ma bëreeg diw, defuñu fi li fi Moussa Dioum mii deful. Nañ jël Moussa ñu bëreeg moom. Lamb dañuy ñoom ñëpp benn lañ, dañuy mayte xaalis rek. Mais Modou Anta Moussa Dioum loolu combat dàq ko ci àdduna. Combat Moussa Dioum bis bu amaatee combat nga xam ne lépp dëgg la.
Aywa.
Barki Mohamed.
Modou Anta xam naa ne balaa ngaa ñibbi moom dina la fekk fi moom.
Du ma fekk fenn. Sidi Diakhaté doon na dox suñu combat.
Dina la fekk fii nag balaa ngaa ñibbi.
Sidi Diakhaté doon na dox suñu combat.
Waaw.
Man pour man combat bi damay jot avance. Parce que ñu ngi ma woo RFM lañ nekkoon boobu, RFM daa dem Thiès. Ngañ jaañ woo ma ne ma.
Pencum làmb.
Ne ma Modou Anta ngi nii, Sidi Diakhaté ngi nii. Sa combat kii lañ bëgg. Ma ne ko loolu amul problème. Su paree pare naa bu fe mu ne ma Thiès, ma ne ko biir këram. Mu wax ma ne ko combat bi bu bëggee biir këram amul problème. Mu ne ma amul problème, jàppal ne am nga combat. Ba léegi ma sànq.
Ba sànq ci suba dara xewul.
Wallahi noonu lañ lay def di la kiiloo. Man année balance yi ma année balance yëpp, chaque année dinañ ma proposer combat, ma ne la amul problème, dama la wax ak adversaire ba pare, ñoom ñooy retourné waat ñëw ne ma jékki-jékki naan ma fii la xari dugg, fii la xari daar. Te làmb ji fi mu toll nii, boo bëggee dégg dëgg, dafa metti. Dañuy waxtaan wax dëgg ci la promoteur yi ñoo amatul xaalis. Promoteur yi ñoo amatul xaalis, doom nday, billaahi wallaahi taala, yow xam nga li ma la wax.
Waaw, léegi ñu wax ci ñaari mbër, le cas de Tapha Tine, comme sa mbokk la.
Oh.
Moom tamit li muy bëre bariwul. Premier janvier.
Xoolal Tapha Tine, maa ngi koy nuyu au passage, sama doomu ndey, ndeysaan, di nit ku baax nag, nit ku baax la, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, moo Garga Mbossé. Sama doomu ndey, faa ma nuyu leen. Quoi ñoom moo gën a rafet balaa ñu may mere.
Si dinañ ñëw ci Garga sax, njëkkante Tapha
Mais Tapha Tine, xoolal Tapha Tine li mu def ci làmb, heure bi waroon na fekk mu am combat.
Kan nga koy jox?
Fi mu toll nii mën na bëre Gris Bordeaux.
Waaw, combat jànq la.
Ah, ñoom ñaar mosuñu bëre, dañu war a bëre.
Waaw.
Revanche am ak Lac de Guiers.
Waaw, jaadu na, 2007 lañ bëre woon.
Waaw.
Waaye Loolu tamit 2012 la woon, waaye am na lu boo fàtte.
Mook Bombardier nag. Ban ci?
Mook borom mbaaw.
Moo kan ci?
Eumeu Sène.
Mook Eumeu Sène, chaque jour ma wax ko. Wallahi azim, loolu. Ñoom ñaar dañu war a bëri.
Eumeu Sène ñëpp la bëreel ba mu des Tapha Tine, ñëpp la bëree la gun ba mu des Tapha
Waaw, léegi Eumeu Sène ak Tapha Tine, loolu njarndeem la. Loolu combat da koo dàq. Ah, buñ ko loolu buñ ko tëggee dina neex, combat séeréer lay doon. Ndax dina ah njuug ma, ah ñoom ñaar ñëpp dañuy wàcc seeni tànk.
Waaw, waaye Eumeu Sène it ah.
Njogoy ne.
Kenn du moom.
Non, ndaanaan la, mais moo Tapha Tine dina neex de.
Ah, mën naa bëree ponkal de.
Yàlla na Yàlla boole leen ñu bëre de. Ñoom ñaar moom dama bëgg seen combat.
Eumeu mën naa bëree ponkal trop.
Waaw, loolu moom leer na moom. Eumeu Sène dafa sonn ci làmb. Eumeu dafa sonn ci làmb de, dafa
Tapha Tine Boy Niang, noo ci wax?
Tapha Tine Boy Niang lu jaadu la, lu raisonnable. Ñu ngi wax Boy Niang Balla Gaye, mais Tapha Tine ak Boy Niang moo gën a raisonnable. Bu dëgg dee dëgg.
Dese na ko pour mu bëreeg Balla Gaye.
Non, loolu dafa leer, dese na ko pour mu bëreeg moom. Bu bëreeg Balla Gaye day tëb.
Day tëb, day brûler état bi.
Day tëb. Lac de Guiers mën na bëreeg Eumeu Sène, Lac de Guiers mën na bëreeg Gris Bordeaux. Lac de Guiers mën na bëre ak Tapha Tine.
Combat jànq.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.